Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Cambérène, gannaaw nakar ak tiis bi nga xam ne moo dal ci kaw famille bi nga xam ne ñoom lañu daal di rek seet si seen doom bi nga xam ne dafa daal di génn àdduna ci jour Tabaski bi. Naka la génne àdduna? Fan la génne àdduna? Loolu nag moo tax ñu ñëw seet si leen ngir mën a sekkal ak ñoom waxtaan, waaye tamit ñu seede ci seen doom ji nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo. Am na kenn ku ma toogal muy membre ci famille bi. Laataa ma koy nuyu rek, di leen wax déwénati, di leen baalu àq te di leen baal àq, ndax yenn saa yi dañuy daal di gis lépp li nga xamante ni yéen a ngi koy def ci seen bi, muy aimé yeeg commentaire yeeg partage yi. Kon jot na wala sax yoon la bu événement jotee ñu baalu leen ak bu baax a baax, ndax njuumte day am yenn saa yi ci suñu côté, mais teewul yéen a ngi ñuy comprendre bu baax a baax. Xëy na waxkat mooy juum, nit tamit aussi mooy wax ba wax loo xamante ni xëy na bu mënoo ko waroo ko mën a wax, wala nga comporté woo noo xam ne waroo ko comporté woo. Kon ñu ngi leen di baalu ak bu baax a baax a baax a baax. Damay nuyu ki ma toogal rek, daal di koy ziar waaye jaale ko. Bu ko defee ñu daal di xoos dugg ci waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Sophie laa tudd.
Sophie, lan nga ci xale bu góor bi nga xam ne moo fi daal di bàyyeekoo ci jouru Tabaski bi?
Dëgg Yàlla, xale bu góor bi, lu ñu xam ci moom bari na. Sama jarbaatu jëkkër la. Kii moo ko yoroon.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee, masawu la ci tiis bi nga xamante ni moom la ñu daal di rek bokk, ndax mën nga ñu ñëwalaat tuuti rek ci mbir mi, naka la demee woon?
Wax dëgg Yàlla, bi muy xëyee jour Tabaski bi, ñun ñii la nekkaloon. Sama bâtiment jëkkër la nekkoon. Ba bi ñuy defaree fii xar yi ba pare, bi ñuy defaree xar yi ba pare ba gàddu ko, mu ñëw, man mii la ne fëggal ma xar mi balaa muy am suuf. Ñu ngi toog, ñun ñëpp ñu ngi toog, ñu del xar mi defar ba mu jekk. Mu paree mu dem géej ak yeneeni moroomam. Keroog Yàlla sax moo ñu suturaal, ndax juróom lañu woon. Kër gi ñëpp a bàbbeeku dem, ndax Cambérène loolu la ñu xam, dañoo xam bu ñu defaree xar ba pare dem géej defar foofu suñuy mbàq. Mais keroog daal am nañu lu ñu metti daal. Bis boobu metti nañu lool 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 lool, bis boo xamante ne la duñ ko fàtte mukk ba ñu dugg biir suuf.
Naka la demee? Xale bu góor bi lan la wuti woon géej jouru Tabaski? Naka la ñàkkee ba kanam?
Dañ demoon di raxas mbàq yi. Léegi biñ demee di raxas mbàq yi, raxas nañ ko ba pare, mu nekk fa ak yeneeni moroomam, ñu nekk fa di foo. Mais après géej gi dafa jaxasoo. Bi géej gi jaxasoo nag, moom ak yeneeni moroomam ñu ngi woon ci biir ndox mi, mais moom moo fa des. Raxas nañ ba pare bay ñëwaat, mais moom moo fa des. Waaw, ndax yeneeni xale la woon. Wax dëgg Yàlla, mu nekk xale bu baax, xale bu yaru. Man de, bi mu fiy ñëw fi la ma fekk. Bi mu fiy ñëw nii la toll. Bi mu feree soo lañ ko jox maamam bi. Musu fi jooyloo mag, musu fi wax mag naka sudul noonu. Bis ba mu demee rek la ñu am lu ñu metti ci moom. Bis boobu rek la ñu am lu ñu metti ci moom. Walla muy dem bu metti nag ci ñun. Dañoo toog fii, bi ñu toogee fii di defar, wax dëgg Yàlla, jour boobu moo toj ndawal gi yëpp, defar yëpp, ñu defar yëpp daal di teg. Léegi bi ñu toogee nii, fekk jour boobu Yàlla daf ñu natt, suñu waa kër yëpp bàbbeeku dem géej, ñëpp a dem. Man mii di wax ak yow, sama ñeenti doom demoon nañ ci, kii doomam ci la bokkoon. Bi ñu toogee, sama jëkkër lañu woo, moom mooy kilifa bi, wala leen ko fekkoon sax moom mooy wax, man duma wax. Moom la ñu woo téléphone. Bi ñu ko woowee téléphone, mu sànni téléphone bi daal di daw. Ki ma toogal, sama wujju peccor ga bi ma toogal, man ko ii, man de tiit naa, kii lan lay daw di dem? Sama fit bi di def nii, ma ne ko man mënatuma dara. Mu daal di daw, daal di dem. Bi mu dawee dem, ñu taal toog tuuti, sama benn njëkki daal dugg si bàjjanam, daal ni wuy sama ndey, ani mbay, ani mbay. Ñun ñëpp ñu fëlaxoo, kuy mbay, kuy mbay, kuy mbay. Ñun ñëpp ñu bàbbee ko dem géej. Muy lu tiis suñu, muy lu metti, lu metti, lu metti. Heure yi tembe la am, ay midi, une heure. Waaw, ndax toog na fii ba midi di wax ak sama doom bu jigéen bi. Ñu toog ci chaise bi, sama doom bu jigéen bi génn di dem marché. Mu ne ko diw baal ma àq, mbay baal ma àq. Mu ne ko baal naa la. Mu ne ko waaye keneen ki de bu ko baal. Mu ne ko du ma ko baal, waaye yow mii jéggal naa la, baal naa la àq. Loolu lañu mujjee waxante, boobu lañ ko mujjee gis. Muy lu tiis suñu, muy lu méttee métti métti.
Kon Mbay demutoon ngir sangu géej, waaye dafa demoon ngir raxasi mbàq yi nga xam ne moom ngeen utilise Tabaski bi.
Ni yaram bi takkee woon deret, Muy dem pour lenkaliku daal, loolu moo ko yóbbu woon. Waaye bu ñu xamoon ni day dem te du dellu si, wallaahi lal azim, kon Mbay du dem wallaahi. Mais lu ma la mën a xamal, kii moo la mën a wax ci Mbay. Kii këram la nekkoon ba bis ba muy génn di dem géej, këram la génnee, moom mii moo ko yoroon. Muy nit ku baax, nit ku gore, mu nekk yaay jaboot, te ñëpp uuf ñëpp. Ba muy tuuti la fi duggoon, moom mii moo ko yoroon.
Maa ñëw ci moom, lan nga mën a seede ci Mbay mi nga xam ne tey moo jóge seen kër dem géej ba daal di ñàkk bakkanam? Lan nga mën a jox ay seede ci moom?
Mbay daal xale bu baax la, xale bu jullite la, nekk taaliba Seydina Limaamul Mahdi. Mbay ratewul jàng, Mbay du musu fee tontu mag. Mbay déggoo mu ne moo xuloog di wala nangam ak nangam. Man daal li ma koy seedeel, xale bu baax, xale bu yaru, xale bu jullite, buy wax ak yow du siggi sa xool la. Loolu daal laa ko mën a seedeel. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Man de lii mu am, man ñaan naa Yàlla am ko, ndax nga nekk ci ndox 3 fanu Yàlla te dara laalu la, loolu boroom xol bu rafet rek, macha Allah. Man de man amoon naa lu ma metti, mais mujj gi dama kontaan. Ndax lan moo tax ma kontaan? Ndax taxawu giñ ko taxawu, te li ñuy defal taaliba Seydina Limaamu lépp defal nañ ko ko. Nga nekk ci ndox altine ba àllarba ci ngoon ngay doogay teer te dara laalu la. Ñu sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, te xam ne Mbay mii boroom baax la. Ndax su fekkoon keneen la, kon dina demee neneen, ndax géej gi nga nekk fi 3 fan dara laalu la.
Kon daal bu mu génnee ci géej gi, maanaam yaramam dara nekku ci, dara sikku ci.
Dara sikku ci, wallaahi la azim, dara sikku ci, dara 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 sikku ci. Ndax man mii di wax ak yow, am naa sama benn rakk bu laboon Yaraax, balaa muy génnam melokaan ba mu mel mënuma la ko wax. Moo tax keroog damay jooy ba mu yàgg, mais damay dellu sant Yàlla, ndax mënoon na demee neneen. Ndax fii ñi fi lab ñëpp ci tefes gi lañ leen denc, waaye moom ñi ngi ko denc ci peggu Seydina Limaamu bi. Wallaahi la azim, di ñaan Yàlla, Yàlla bu ko ca jiitu ci bàmmeelam. Woo nañ sapeur ba sapeur dugg ci biir, woo nañ ko, mais après waa géej gi dafa jaxasoo, gisuñu dara. Léegi nag si la ñu demee.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax a baax, di la masawu aussi.
Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay bi, di dolli ñaan suñu doom ji. Bis boobu rek la ñu mës a def lu ñu metti. Dañu doon ñaan Yàlla mu toog fi bay takki jabar, ndax ba mu dee tuuti la fi dugg. Man mii di wax ak yow, kër gi am naa fi 25 at, te bi mu ñëw fi la ma fekk nii la toll, xamul dara, maama mii moo ko yoroon. Mbay nekk nit ku baax, ku jullite, buy wax ak yow du siggi sa xool la. Barki Seydina Limaamu, ma sama bàmmeel laa taxaw, du siggi sa xool la. Xale yi jigéen daal ñoo mënoon kaf ak moom, di wax ak moom, loo wax mu ne waaw garaawul. Yàlla bu ko ca jiitu ju bàmmeelam, Yàlla na taseeg yaakaaram ba Seydina Limaamu. Jërëjëf Laay Maxtaar, jërëjëf.